Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, noo ngi leen di siyaar bu baax.
Ñu ngi dégg siyaar bu baax Mbacke, ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Noo ngi siyaar mbokki taalibe yëpp.
Ñu ngi dégg siyaar bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Maa ngi si Moustapha.
Bismillah. Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallim ala rasulillah sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ij'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Cheikhna Ahmadou Mouhamadou Mourtada, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko sunu kanam, sunu borom wéral ko ba naal yi mu la naal yépp ngir liggéeyalee ko sëriñ bu mag bi, sunu borom nangul ko te defal ko li nga xamante ne nii moom la ciy sàkku te mu kawe am njottam. Di dalal mbokki taalibe yépp ci jotaay ba am solo bi nga xamante ni sëñ bi moo ko sàkkoon ci ñur, ngir bëgg ñoo dimbali, ngir bëgg ñoo xettali, ngir ànd bi ñu ànd ak moom ngir jëm ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu mun a jàppale ci ñun ñëpp. Ginnaaw loolu nag, xam naa dañuy bàyyi sëñ Xaadim mu dalal sëriñ bi, bu ko defee incha Allah ñu tàmbali jotaay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaaraat bu baax a baax a baax mbokk taalibe yi, pour jiital ci nuyoo bi sëriñ bi, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ci ànd ak wér, ba lépp li mu nama léegal sëriñ bi rek suñu borom jàppandal ko ci barke borom Tuubaa. Di ñaanal tamit sëñ Muntaxa, xalifa général des mourides, ànd fi yàgg lool ci ànd ak wér barke borom Tuubaa ak mboolem xalif bi nekk ci yoon bi. Xam naa ne su Moustapha dama baax rek, mel na ni introduction bi nga def am na solo lool. Kon ñu xamee ko ni daara Ansaarul Xadim bi nekk ci bitim réew bi, bii mooy seen jotaay bi njëkk ak sëriñ bi. Ñu bëgg kaa jagleel jotaayu laaj ak tontu, jotaayu jàngale ak jàng, jotaayu xam-xam. Xam naa ni incha Allah ngir bañ a guddal rek, mel na ni yeneen dëkk yi xaw naa gudd, naa dañuy bàyyi kàddu gi sëriñ bi. Bu ko defee incha Allah bu ñu joxee ndigal rek ñu mën a tàmbali laaj yi ak tontu incha Allah.
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf sëñ Moustapha, maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar mboolem mbokk yi ci jotaay bi yëpp. Mel ne maa ngi gis sëñ Modou ak soxna Bousso Sall ak sëñ Mbaye ak sëñ Assane Sow ak ñëpp. Maa ngi siyaar ñëpp rek, mboolem ñi ci jotaay bi yëpp rek, di am mbégte lool ci jotaayoo ak yéen, di ñaan Yàlla itam mu nangul ñu jotaay bi ak saa yiñ ciy def. Di leen wax ne itam suñ Xaadim maa ko waxoon nu amal jotaay bi ngir mu nekk jotaayu waxtaan sunu diggante ak yéen, ak jokkoo rek, ak nemmi konte, ak itam lépp loo xam ni maanaam bëgg nañ koo laaj incha Allahu taala, mu doon loo xam ne jumtukaay da doon boo xam ne lépp luñ ci man rek ci tontu ci ñu tontu ko sunu kem kattan. Donte nag xam naa ne jotaay bi moom bari na ay borom xam-xam, sëñ Moustapha moomu lépp luñ bëgg a xam ci diine moom mën na cee tontu. Moom Yàlla def na mu jàng diine ba sori ci, ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci jotaay bi itam. Noo ngi siyaar ñëpp daal, di leen ndokkeel, di leen sant bu baax, di am mbégte itam ci ànd ak yéen jotaay bi. Jotaay yi nag ay xeeti jotaay la. Am na jotaay yoo xam ne jotaay yi fiq la, nga xam ne dañuy laaj laaji fiq ak yi ni demee. Am jotaay yoo xam ni jotaay sufiyanke lay doon. Sufiyanke yi xam nga dañuy am jotaay yoo xam ne dañ ko tudde muzaakara. Muzaakara bokkut ak jotaay waaraateeg yooyu. Muzaakara moom laaj lay doon yoo xam ni day jóge ci ay mbokki taalibe dem ci kuñ jàppe sëriñ, bu ko defee ci li ñuy jànkonte ci seenu dox jëm ci Yàlla. Jataay yooyu nag moom laa doon tudde fii jataayu murit, mooy jataay bi ñu def fii ci ay bis gi nga xam dañ koy tudde jataayu murit. Waaye Yàlla dogal ñi ci ñëw Mooy jàngkat yi, ñoom ñoo gën a fonk jataay yooyu, ñoo ci ñëw ba mujj daanaka jataayu xam-xam la boo xam ne jataayu fiq la gën a jëm, la gën a jege. Waaye suñu jataay bi daal moom xaw ma nuñ koy waaj a tuddee, waaye mën naa nekk jataayu murit rek. Bu dee nag lépp loo xam ne nit soxla na ko ci diineem wala ci muritam wala ci kii, nu waxtaan ci, lu ma ci xam tontu ko, lu ci keneen xamit indi ko, ndax jokkalante lay doon ak ay mbokk yu daje daal, ay soppe yu daje di waxtaan ci liñ seq. Yaakaar naa suñu Xaadim loolu moo doon tàmbali bi.
Ok Mbacke, jërëjëf, jërëjëf, sant nañ bu baax. Xam naa incha allah bu ñu joxee ndigal rek mën nañoo tàmbali laaj yi incha allah.
Waaw, bismillah, bismillah, am ngeen ndigal kay, bismillah.
Alhamdulilah. Laaj bu njëkk bi mi ngi nekk ci mi ngi na mbokk taalibe baa ngi laajte, bëggoon nañu xam jaar-jaaru sëriñ bi ngir mbokk yi mën see jàngee ak surtout ñi ko ci bëgg a roy.
Sëñ bu mag bi.
Ah, yéen da ngeen yéen la wax de.
Sëñ bu mag bi, sëñ bu mag bi wala am man la bëgg a wax.
Waaw.
Man nag sëñ Xaadim jaaruma fenn fu may taxawaalu rek ak wër ak def yu kenn xamul. Xam naa nag bu dee roy moom dëgg-dëgg ci yoon wi moom sëñ bu mag bi rek la ñuy roy, mooy roy waay bi nga xam ne moom murit bu ne war naa jéem a tànq ci jikkoom yu sell yooyee. Sëñ bi nag, sëñ mag bi nag moom meloom yu sell ya yu bare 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 la ci gën a fees mooy moom Yàlla da ko def mu feeñ rek bëgg Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, seey itam ci bëgg Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yitteem yëpp it di wut Yàlla. Nga xam ne wax na ko sax, wax ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba. Nga xam ne yitteem yëpp moo doon bëgg Yàlla ak bëgg nit Yàlla yi. Képp ku mu xam ne am nga cër ci Yàlla wala ku baax nga, foo mën a nekk dana fex ba siyaar si la. Njëkk muy dem ci géej gi, xam nga wër na dëkk réew mi yëpp ak gànnaar, nga xam ne fépp fu ñu xam waaju baax dem na fa siyaar ko, bu fa nekkul it mu siyaar xabroom. Kër guñ mas a sanc itam ak fu ñu mën a nekk it faw mu wut ruq soo xam ni dafay beru di wéetal Yàlla ak di maanaam jegeñ-jegeñ lu borom. Nekkoon ku ragal Yàlla te sàmm te maandu te dëddu àdduna te woyofoon lool te woyofal boppam itam, ak li ko nit ñi jox ci cër lépp it mosu ko gis. Da nekkoon ku dëggu itam, nga xam ne moom dëggu ci ay wax ak ci jëfam ak lépp, rawatina diggam ak buur yeeg yooyu. Moom wax ju dëgër la daa wax ju joo xam ni loolu moo ko mooy li ko daa indil jafe-jafe sax diggam ak ñoom. Nekkoon ku fonk sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mosula def lenn ci lu am ndeyjoor, ndax loolu la yonente bi digle te loolu laa def. Mosula def lenn it te waxul bismillah, dawul ndongit kenn ku ko defal dara te defe woo ko am ndeyjoor mbaa waxoo ci bismillah. Daana wax ne sama kër gi li ma fi taxawal lépp dama ko taxawal ci kaw turu Yàlla, mooy bismillah. Ba tax na loo fi gis rek mi ngi sàbbaal sàbbaal goo xam ni bokkut ak sàbbaal gam baaxoo woon ca aada, nga xam ndax mbir yëpp xam nga dañuy sàbbaal suñu borom. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ni ko suñu borom waxee. Kon suñu Xaadim kooku mooy borom, mooy roy waay ba mooy borom melo yi nga xam ne war nañ ko roy. Sama classe gi nag moom ay jaam lañ yoo xam ne moom xëy na bëgg nañu baax, bëgg nañ lu baax, waaye nag jaaruñu fenn daal fu ñu mën a wax. Suñu Xaadim, waaw, bismillah.
Dama xamoon ndax dañuy continuer ci même question boobu wala dañuy jaar ci beneen.
Nu ngeen ko bëggee rek.
Mel na ni kii laajte woon laaj boobu nee na ndax mën nga ñëw dimbali rek, ngeen mën ñëw dimbali dara ci seen jaar-jaar rek ngir mbokk taal bi mën see soññeeku ab présentation bu kii rek.
De sëñ Xaadim, man jaaruma fenn, man kay sëñ bi jaaruma fenn fuñ mën a wax boole ci. Xanaa dund gu doy waar rek goo xam ne bari loolu ay sikk ak i kii. Yal na Yàlla boole jégal te defaral ba yoon dem ci beneen laaj kay, sëñ Xaadim. Bismillah.
Mbokk taal bi mi ngi laaj lan mooy saafara xol bu tayal ci jaamu Yàlla ak nelaw bu bëri.
Waaw, loo xol moom léeg-léeg loolu ñëpp lay dal moom, li ñuy wax futóor. Futóor mooy jekkeeki rek mel ne lu xaw a tayal nii. Loolu moom ñëpp lay dal, ba ci gaañu baax yi magee mag a mag ñëpp lay dal. Loolu nag Moom maanaam lu naturel la daal ci dox jëm ci Yàlla. Ki nga xam daa bari ay tudd Yàlla yu muy def ak ay jaamu Yàlla yu muy def ak léeg-léeg mu am diggante soo xam day mën lu tàyyel nii. Loolu nag li koy saafara fi ne woyofal xol bi tuuti, woyofalal ko ci diglu lu mel ne xasida masalan, njàng mu neex yooyu dana la mayaat kattanu mën a jugaat. Maanaam jàng diglu xasida ci kàddu gu neex boole ci, maanaam xasida yu daaj yu am solo rek. Xam nga Sëñ Tuubaa daana wax ne maanaam xasida ñi koy jàng ñaar la ci bëgg, mooy na wér te kàddu gi neex. Kàddu xasida nag bu neex nag loolu dana dimbalaat xol. Bu dee nelaw yu bari moom, loolu moom da ngay jihaad ak sa bakkan rek ci maanaam fexe ba li ngay nelaw bu dee 8 waxtu nga di ko wàññi ndànk-ndànk bay nelaw lu yem loo xam ni jur nag wàññi ko ba mu ëpp ba mu lay yàqal leneen. Nelaw moom daa digg doomu rek moo ci baax. Loolu nag teel a tëdd moom it dana ci dimbalee, ndax mooy yonent, mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi dana digle ak moom sax la daa jëfandikoo mooy teel a tëdd ngir mën a jug ci guddi gi. Nelaw bëccëg gi dana ci dimbalee, mooy li ñuy wax xaylu la, loolu ci sunna yonente bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam, waaye loolu du jëpp ko mën. Xaylu la mooy boo diggante tisbaar wala boo xewloo ci bëccëg gi rek nga tëdd foofu tuuti, yooyu yëpp dana ci dimbalee itam. Waaw, bu ko defee xol moom nit ki bu dee dox ci yoon Yàlla, ni ma ko waxee rek, léeg-léeg mu yëg mel na lu tàyyel, waaye loolu la koy saafara ñaar bokk na ci, mooy diglu xasida, loolu bokk na ci di koy nga xam dana ko joxaat kattan, dana ko joxaat pas-pas, ak jaxasoo gaa yu baax yi, dem seeti waa ju baax, loolu dana la joxaat kattan itam ak doole yi mën a doxaat nag ba ci kanam. Moo tax ab murit wërta gëj ci maanaam ci siyaare waa ju baax wala siyaare xabru sëñ bu mag bi wala yu deme noonu. Yooyu bokk na ci lii di tax nga amaat cawarte daal ak diglu jaar-jaari gaa yu baax yi. Yooyu yëpp dana tax nga amaat cawarte xol. Waaye loolu moom luy am la diir ba nga tàyyeele nag. Nit ñu baax ñi dañuy wax ne mboolem bu fekkee ne sa yéene sell na, mboolem la nga ca daa am, la nga daa am ci ba nga daa dox ak ba nga daa góorgóorlu, lu toll noonu lañ lay bindal. Maanaam sab dox loolu du ko yàq, du tee fa nga tolloon da ngay wéy, saa yu ñëwaatee rek moom da ngay doxaat jëm ci Yàlla. Yàlla na Yàlla boole nangu noonu ñëpp. Bismillah, Sëñ Xaadim.
Amiin Mbàkke, jërëjëf. Mbokk taal bi day laajte ana naka la murit bi mën ne def ba gën a yaatal yoonu murit ci bitim réew. Mu ne dafa mos a dégg ñu ne murit yaa ngi fépp, waaye yoonu murit nekkul fépp. Mu ne ana naka lay def ba mbokk taal yi nekk ci bitim réew ndax ay murit lañ mën a yaatal yoonu murit bu nekk fépp.
Waaw, loolu moom laaj bu am solo la moom it. Mooy yoon wi moom maanaam mooy bëggu suñu borom ci kaw suuf, mën nañ ne, ndax lislaam xam nga mooy diine ji wér nga xam ne moom la suñu borom bëgg ñëpp nekk ci. Inna diina inda Allahi lislaam. Diine jooju yi nag niñ ko xamee rek ba adduna sosoo ba léegi, doomu aadama yi saa yuñ biñ nekkee ci kaw suuf ba léegi, suñu borom dañul di leen yónnee ay yonant yoo xam ni ñoo leen di jàngal bëggu suñu borom ci kaw suuf. Ndax suñu borom bi mu nu fi wàccee, wàcce fi sunu maam aadama, te wax ne booba dama bëgg a sàkk kuutaat ci kaw suuf, inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Malaayka yi am na ci ñoo xam ne dañoo jàpp ne maanaam boo leen fa wàccee ñoom doomu aadama yi dañ fee nekk di rayante ak di yàq. Suñu borom nag ne leen yéen am na lu ma xam lu ngeen xamut, na mu ko waxee ci alxuraan. Yàlla dogal nag sayyiduna Adama alayhi salaam am lu ko suñu borom santoon, loolee defewu ko nam ko sante, tax mu wàcce nu. Loolu seytaane moo koy ki ko jax-jaxee fexe ba mu def maanaam lu juyoog ndigalu suñu borom. Waaye loolu lépp ci kaw bëgg suñu borom rek, mënu ko génn, mësu ko génn. Loolu lépp nag ba mu amee ba suñu borom wàcce nag, dafa wax ne du ma leen bàyyi, dinaa leen waxtu dinaa leen boole ñu leen di jubbanti ak ñoo xam dañ leen di jàngal njub gi nga xam ne moom laa bëgg ku ci jaar, nga xam ne ku ci jaar di nga mucc tey, di nga mucc ëllëg. Fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun, fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Njub googi nag ay yonente ñoo ko doon jàngale. Yonente yi Yaay Yàlla def ku ko ci jàngale rek, boo fi jógee diir su néew, diir su néew, dégg nga, seytaane dugal ci mbiram, yàq ko, jaxase ko, ba kenn du xamante la bokk ca njub ga ak la ca bokkatut. Ne diine ji moom jenn la mas a doon, ni ma koy waxee lu bare bare. Léegi nag adduna day gën di yokk, atte yi gën di yokk, wetuk atte yooyu fi ne ak furoo yi, loolu mooy gën, mooy liy soppiku, waaye pas-pas bi moom benn la mas a doon. Noonu jurante yëpp ci lañ mas di ne, moom lañ doon mas di woote jëm itam. Léegi nag moo tax ki ci mujj muy Seydina Muhammad, suñ borom tabaraka wa taala ginnaawam du indi yonant, waaye ab mujaddid lay indi, mooy koo xam day leeral, day yeesal diine ji, delluwaat ko ca bëgguk suñ borom ak na ko yonante bi doon jàngalee. Bu fekkee daa am yuñ ci dugaloon te bokk ci, mu génne ko. Boo amee yuñ ci dugaloon luñ ci génne woon tam bokk ci, mu dugalaat ko. Maanaam na ko suñ borom bay wàccee woon ci yonante bi daal, noonu la ko jàngale waat. Loolu nag ki ko mujj def mooy sëriñ bu mag bi. Ba tax na kon maanaam njàngaleem moom yi ak wooteem boobu yi daa war a dem ci ñëpp, ñëpp ko war a xam ngir ñu mën a xeetaliku, ndax mooy bëgg suñu borom ci kaw suuf. Ndax diine bari na, lislaam bari na, ay déggin bari na ci, wuute yi bari na, waaye sëriñ moom ginnaaw mu mujj yeesal diine ci ndigalul suñu borom tabaaraka wa taala ak ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kon loolee la suñu borom mujj tànn ngir ñëpp nekk ci. Loolu nag maanaam sëriñ bi moom diirub mu fi ne moom daana ko leeral, di ko maanaam di ci woo ñëpp, yaa ahla barri, yaa ahla baxri, ujuli barri, waaw, ak bayit yu bare bare yoo xam day woote lillahi ad'u bi tawxiidi, am na fu mu wax lu mel noonu, ak bi tasawufi ak bil fiqhi, nga ne mooy diine ji rek. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda ilahi wa bihi nujaddidu. Léegi nag njàngaleem moom yi nag wërta taxaw, daa war a dem ci àdduna sépp, ñëpp ko war a xam, ndax xéewal la goo xam ni ak mucc la goo xam ni mooy tax nga mën a am mucc àdduna ak alaxira. Loolu nag moom ngir mu dem ci ñëpp it, loolu it moom sëñ moom lam ci waroon def def na ko. Fi ne tey gànnaar gee ba mu fay ne, nga xam ne tey yeggu fa, 4 at la fa def ci biñ ko fa yóbbee ginnaaw géej gi. Ba mu fay jógee wax nañ ne réew mi boo ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yi mujj nañ doon booba ay murit. Waaye murit yi ñoom dañoo doyloo sëriñ bi, bëgg ko, kenn ku ne di seet noo ci jariñoo rek, waaye noo fexe ba suñ mbokk yi ne ci kaw suuf ñoom it di jariñu ci sëñ bi, loolu daa mel ne duggaguñ ci. Léegi nag ku bëgg loolu nag ak foo mën a ne rek mën nga ko. La ci jiitu nag mooy laabire rek. Sëñ Tuubaa daa wax ne summa nasihatu li ahlil baari xayru min al jihaadi fil kufaari. Nee na maanaam laabire sa mbokkum doomu aadama, maanaam laabire nit rek mu jaare ca gindiku, nee na loolu moo gën jihaad ak jihaad ci biir noonu Yàlla yi, maanaam di cor, maanaam di xeex ak noonu Yàlla yi ak nekk ci jihaad. Ne loolu laabire mooy li ko gën. Laabire nag moom nun moom la ñuy def. Laabire nag ay façon, ay xeet yu bare bari la. Jël ab téere jox ko nit mu jàng ko, am lum ci xame lu bokkut ak lam xamoon, loolu ci laabire gi la tàbbi. Fi ne tey ci misaal, bu dee ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew yi tubaab yi, xam nga mën ngaa wut alxuraan joo xam ne dañ koy firi ci lakk kookee, joxe ko, jox ko ab koo xam ne sab xarit la wala yooyu. Loola moom saa yu ko yëree fi ne Yàlla mën a jaare fi tawfeex mu jaare ca fi ne doon ab jullit ba keroog muy nekk murit. Maanaam joxe ab téere ci misaal laa ne loolu ab bunt la ci, waxtaan nii loolu bunt la ci, ak jikko yu rafet yoo xam ne da nga koy meloo ba nit ñi xemmeem la, xemmeem nag li nga ne. Loolu ba tey yooyu yëpp ci xeetu maanaam yaatal yoon wi ci lay mën na cee tàbbi. Te loolu it mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi gën a rëy. Dinay wax ne sëñ mag bi ba muy dem ci géej gi, xam nga am na saalum saalum bu tàbbi ci bato bi, nee na moom sax ci moom la déggee baatub Gabon, nga xam ne ci la xamee ne foofu la jëm. Saalum saalum ba moom da koo laaj ay laaj, sëñ bi doon ko labiré. Ba mu ko labiré nag da koo jàngal maanaam laa ilaha illa allahu sayyiduna muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam moom la ko leeral. Ba mu ko leerale ba noppi nag dafa wax ne hadiyati safat la daa Konakiri, maanaam da wax di wax ne foofee dafaa jox su yonente bi hadiye joo xam ne ju sell la, te mooy leeral gi mu leeral saalum saalum bi maanaam laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu yi des ci dégg ne sëriñ bi itam képp ku leeral dara ci mbiram ba nit xamee ca lu mu xamutoon, Loolu ba tey yaa ngi liggéeyal sëriñ bi liggéey bu rëy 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 rëy. Waaw, ndax nit ki fi ne li nga koy defal mën naa doon loo xam day jëm ci yaramam, mooy lum lekk mbaa lum naan mbaa lu demee noonu, waaye mën naa doon loo xam ni itam day jëm ci xolam ak ruuxam, te loolu moo ëpp doole fi ne. Nit ki xam ci Yàlla lu mu xamutoon tax mu gën a bëgg Yàlla, loolu ku la ko defal rek mënatoo ko fay fi ne. Ba tax na addiya jooji moo gën a rëy. Loolu nag boo ko defee te def ko ngir jëmmi sëriñ bi te am ca xel mu dal, bu sa yoon nekkit ci ku jub ak ku jubbantiku, ndax jub ak jubbantiku loolu ci loxol Yàlla la ne. Yonente bi sax suñu borom da ko wax ne ko in alayka illa al balaa, maanaam yow jot leen rek, jëmmi gindee moom ak jubbanti ak loolu wërsëg la waxoon ne suñu borom moo ko jox ku ko neex. Yaakaar na mën na taxaw noonu Sëñ Xaadim bala maa gën a guddal ci laaj boobu.
Ok, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, leer na. Mbokk taal bi day laaj ne dafa déggoon ni sëñ bu mag bi dafa joxe woon benn njàpp.
Waaw.
Ñu koy daagantele njàpp Fatiha.
Waaw.
Ndax njàpp boobu njàpp wér la di sëñ bi moo ko joxe?
Jàpp ngir julli.
Ngir julli, waaw.
Mu ne num tudd njàppum Fatiha.
Njàppum Fatiha.
Loolu nuñ koy defee, Sëñ Xaadim?
Amoon na ab vidéo bu ma envoyé bi nga xamante ni bu tàmbalee ci loxo yi, dana wax alhamdulilahi rabbil alamin ba cër yëpp ni ñu koy raxasee.
Ah, lu muy jàng.
Waaw.
Maa lu mu def am lu muy jàng, waaw, wax nga dëgg, waaw. Loolu moom mag ñi dañ ko def, mas na maa gis lu mel noonu, teewluwuma ko nag. Mooy cër boo toll rek ak la ngay jàng, nga xam ne nii ñu jàppe ci julli rek noonu ngay jàppe. Bu ko dee nag booy raxas say loxo am na looy jàng, booy raxas say maanaam sa xar kanam am na looy jàng, booy galaxndiku am na looy jàng, looy def rek am na looy jàng. Loolu moom am na loom dañ ko nettali itam di ko jëlee ci sëñ bi, donte teewluwuma nag nañ koy defee, waaye loolu am na. Gis naa ay mag ñu ci mag ñi ñi nga xam ne fekk nañ seen jamono, gis naa am na magu daal moo mas a wax lu mel noonu, ne ma itam ca sëñ ba la jógee. Waaw, waaye loolu moom bu fekkee am na ca lu wér rek, ca ka ko jox rek mën na koo defee. Man nag jële ci internet nii ak ay vidéo di def rek, loolu moom jubuwuma daal. Gis naa nit ki li muy jëfe li jële na ko jële ci nit ku mu xam, jonjoog moom wala moom mu jokkoo ak moom ci téléphone nii ba mu jox ko ci ndigal wala yu demee noonu, waaye gis ci vidéo nii rek jëfe loolu moom jubuwuma daal. Bismillah, Sëñ Xaadim.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Mbokk taalibe bi mi ngi laajte ne tolluwaay ci yoonu tarbiya ak ban tolluwaay nga mën a xam ni ci loo nekk ni lu dëgg la, nga am ci yàq ak xel bu dal.
Maa nit ki nan lay xamee ne maanaam mi ngi ci dëgg wala yooyu?
Waaw.
Waaw, xam nga yaqin moom tawféex la joo xam ne suñu borom moo ko wërsëgal nit. Léegi nag ngir nga àgg ci yaqin moom doo man lu may jëfandikoo sa xel ba xam ni ba xam dëgg. Bu ko dee xel nag ay nattukaayam daa wuute. Loolu moo indi xam-xam lu mel ne ci xam-xamu tawxiid am na lu ñu tuddee ilmul kalaam, nga xam ne ay yoon yu baree bari la yuñ tëral yoo xam ne ci la ñuy xamee ndax lii dëgg la wala du dëgg. Ay nattukaay yoo xam ni moom yu bari la, ab xam-xam bu yaatu la. Am na loo xam ne maanaam xel mu sell rek mën naa natt ba xam ne lii dëgg la wala du dëgg. Tey ci misaal, buñ la waxoon ne waa dëkk bi yépp ay jullit lañ, nga dugg ci dëkk bi, kër goo romb rek gis ñu def ab croix, gis fay église te gisoo fi jàkk. Yow kon lañ la waxoon xam nga fi ne da nga da tàmbalee sikk sàkk, xam ne lii ñu la waxoon moom bokkut ak li nga gis yow. Waaw, mi ngoog ci misaal, maanaam léeg-léeg fi mu ne ci misaal li ma bëgg wax, li ma bëgg a misaal foofu mooy fi ne tey xam nga lu mel ne ñenn ci xalaatkati tubaab yeeg yooyu, marxisme, dañ lay wax ne tey fi ne tey doomu aadama li tax mu am mu mën a wax nii ak lim jur lépp mën ngay wax fi ne aajo moo ko indi. Ci misaal, aajo ak yittewoo, bëgg a jëfandiku, bëgg a xewlu. Fekk loolu aajo jooju mi ngi ci bay ma yi, xam nga mi ngi ci yeneen bay ma yëpp, te ñooñu gisoo leen ñu am ay rajo ki yëf ak waxtaan ak def mbir. Développement boobu amuñu ko, xam nga, te aajo ji doomu aadama am nañ ko. Xam nga loolu ci nga xam ne kon loolu demewul noonu. Ci.
Ci misaal, léeg-léeg itam am yoo xam ne da nga koy maanaam ngir nga am ci yaqin mënoo ci am maanaam mënoo caa teg bët dal, waaye nag da ngay am ay tegtal yoo xam ni ca ngay sukkandiku ba xam ne loolee am na. Fi ne tey bu la ab oto romboon, mooy ambulance yi nga xam ne tey nga gis ko muy daw daw xel yu bare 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 ba noppi boole ko korneem googu muy def, da ngay xam ne fi ne am na lu xew moom, am na benn nit ku tawat mbaa accident bu am wala boo xam ne ci la jëm. Sa oto yi nga xam ne ñoo ñuy wax ñi nga xam ñooy fay lakk itam noonu, bu la rombee am na sone gu muy sone nga xam da ngay ca ngay tegtalu xam ne kat am na lakk gu am ci misaal, donte gisoo fi ne ñam lakk. Fi ne boo nekkee ci biiru lëndëm jekke dégg kàddu da lay wóor ne foofu mu am na ko fa ne moom am na ko wax, donte nag gisoo jëmm ja. Nga xam ne kon léeg-léeg da bari yoo xam ne dañ koy teg, da ngay tegtaloo ci ay tegtal ngir xamuk amam, waaye mënoo caa teg bët. Loolu moom day am. Léegi nag yaqiin moom ci sunu borom tabaaraka wa taala, maanaam foofu fi nit kiy jëkke mooy njëkk a fexe ba am ngëm, mooy gëm ne Yàlla am na rek. Mboolem tegtal yi koy tegtal nag, loolu ab xam-xam la moom bu yaatu ci biir lislaam bu ñuy wax xam-xam, mooy xam-xamu tawxiid. Borom xam-xam bi def ci téere yu dul jeex, wax cee wax am xam-xam boo xam ne sax ci maanaam sikk sàkke yooyu rek la jëm, muy ilmul kalaam, nga xam ne mbir mu ne ñu càmbar ko ba xam ne lii ndax yanu na maana wala yanu maana. Waaw, loolu lépp bu dajee nag maanaam ba nit ki am ngëm xam ne adduna bii kat ak mboolem li xew am na ku ko sàkk moom, maanaam xel nanguwut lii lépp am nii, te rawatina ñu nangu ne maanaam am na jamono yoo xam ne dara amutoon, ñu jekkee ki am lu am te amul dara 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 lu ko amal. Xam nga loolu xel nangu ko, maanaam dara amut ñu jekkee ki am lu xew te kenn xewalu ko, loolu moom xel mu sell nii rek nangu ko. Ak yeneen tegtal yu bare bare yuñ tegtaloo, rujxaanu shay bi duni murajjih lañ koy wax, ak ay ak yoo xam ne moom xel da koo mënta nangu, mooy tasalsul mbir yi di jurante noonu di dem, mbir mu ne jur morom ja te amul fu mu tàmbalee, loolu ba tey xel nangu ko. Yooyu yëpp yaakaar naa waxtaan nañ ko ba tey. Yooyu yëpp nag nit ki bu ci jaaree ba xam ne rek am na ku sàkk rek lii am nii rek, kookee nag moom ak kenn ku nekk na nga koy tuddee, mooy ki ñuy wax Yàlla subhanahu wa taala, Allahu subhanahu wa taala, mi nga xam ne moom lakk yëpp xam nañ ko. Fi ne ba àdduna sosoo ba léegi mas xam na am na dëkk yoo xam ne mën nañu bañ a am sax ab école, mën nañu am ab jàng, mën nañu bañ a am jàngukaay, mën nañu bañ a am ay hôpital, waaye dëkk bu mësta am ab jaamukaay Yàlla daanaka mësta am ci kaw suuf. Maanaam doomu aadama mi nekk ci kaw suuf ba léegi dañoo mas di xam Yàlla, di mas di jaamu Yàlla. Loolu moom lu Yàlla moo ñaane la ak doomu aadama yi. Yaqin jooju nag nga xam ne moom tegtal yee la ko jox, loolu moo jiitu. Loolu nag boo ko amee ci ngay dox nag ci jéem a xam ak bëggam. Am na yeneen tegtal itam yoo xam ne mooy wane wérug yonente yi. Loolu it ngir bañ a guddal rek, boo demee ba mu wér ci ñoom seenug am ak seenug maanaam ne la ñuy wax Yàllaa ko wax, ndax Yàlla dana bind ci anam goo xam ne la ñuy wax ak la ñuy def ñëpp mënuñu ko. Moo tax ñi jamonoon teel ña ca am tawfeex ñëpp nangu ne ñii kat moom li ñuy wax lu wér la te ci Yàlla la bàyyi ko. Lu mel ne alquranul karim mi nga xam ne mooy mu'jiza bi gën a kawe. Suñu xaar li muy wax nag meneen gudd na, xaw ma nag ba xam, waaye yàq gàttal gi daal mooy nit ki bu amee yaqin ci ne Yàlla am na, yonente itam moo leen yónn, Sayyidina Muhammad mooy ko ci mujj, day tàmbalee jaamu Yàlla. Bu dee jaamu Yàlla nag ci la ko suñu borom di wërsëgal nag geneen yaqin nag goo xam ne moom du am laam laame. Waaw, ñii jaamu Yàlla fi na tey ci misaal am na ñoo xam dañuy dem ba gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu dul nelaw. Moom loolu ku ci àggugul mën na ko werante, waaye am na ñoo xam ne dañ koy gis. Suñ mag bi am na ñoo xam dañ koy gis ci lu dul nelaw. Xam nga ñooñu moom bu àdduna sépp xëyoon fi ne weddi mbirum Yàlla yooyu fi ne ñoom duñ ko mën a weddi, ndax dañ ci am lu leer ñoom. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy janloog li ñuy wax aalamul malakuut ak yeneen ak yeneen, ci loo xam ni moom adduna yooyu ñoo gën a wér adduna bi. Maanaam da nga xam ne dund gi fi ne moom moo ki nelaw sorewuñ, maanaam lee moo di ak yow dëgg-dëgg, mooy ànd ak sa sago dëgg-dëgg, am xelit ak xam-xam it dëgg-dëgg foofee la ne. Loolu nag yaqin jooju nag moom du ko kenn du xëy rek àgg ca, maanaam da ngay jaamu Yàlla di góorgóorlu, jaar itam ci yoonu gaa yu baax yi, mooy tarixa yi ak wird yi ak zikr yi ak yi ñuy def nii. Bu yàggee te ànd ak sell te Yàlla rek tax nga ànd ceeg, rawatina nag koo xam ni dala ci teete, loolu it mën ci ñàkk, ndax jaxase ci daa yomb ci yu mel noonu.
Sëriñ Tuubaa dara wax ne képp ku sóobu rek noonu di jekkee di tudd Yàlla def ki te maanaam sóobu tasawuf, fa mun bi mahmahi tasawufi nazal bi xeyri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi baxri rada, maanaam yaa ngi xuus ci géeju alkane, ndax jaxase ji daa yomb, moo tax ab sëriñ mënu ci ñàkk. Mi nga xaw ma nag leer na am déet, sëñ Xaadim li ma wax am déet. Bismillah, kon bismillah.
Mbokk taal bi day laajte ne dafay jëfandikoo weeru maaxuus.
Waaw.
Mu ne ndax mën na ci fas ci wàllum àdduna, maanaam di ci ñaan ci wàllum àdduna, wala ndax da ko war a wér rek ngir ndigal la après bàyyi ko noonu.
Ndax mën na ci fas àdduna ci mbirum àdduna, ci mbirum maaxoos bi muy def.
Ci wàllu maaxuus waaw.
Nu mu ko ci bëgg a fase moom?
Ci wàllum ay wàllum koppar xewal.
Maanaam bu noppee ñaan ko wala ci biir bu koy def la ko bëgg a fas wala?
Waaw, da ngay fasaale yéene ci biir wér bi, bu noppee tamit ñaan ko.
De wirdu wi nag moom ëpp naa fas mbirum ay koppar yooyu. Wirdu wi moom sëñ bi boo koy def moom daa mel ne yéene ci ak jaamu Yàlla. Am na fu sëñ bi wax sax ne jegeñ jegeñ lu suñu borom jege goo xam ni dalay jariñ te du la lor. Yu mel noonu daal la ci yéene, waaye yéene ci mbirum àdduna moom ëpp naa def. Bu noppee itam bay ñaan moom lu ko neex mën na koo ñaan, doomu aadama moom yitteem ju mu am rek mën na koo ñaan Yàlla. Ginnaaw ak jaamu Yàlla goo xam ne rafet nga ci njort itam, loolu it moom mënees na faa ñaan. Waaw, waaye nag adduna daal moom li ma gis mooy nit ki daanaka ajiwut fi ne ngay ñaan yu mel noonu fi ne, ndax fi ne tey boo dee góorgóorlu rek fi ne maa yooyu yëpp suñu borom la ko warlu, daa am loo xam ne suñu borom ko warlu faw mu ñëw, mooy sa wërsëg faw mu ñëw. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Maanaam boo amee bërëb boo xam ni am nga ca yaakaar, jàpp ne loo fa ñaan moom da ngay profité ci yu la ëppal solo, mooy ak njub ak texe ak ëllëg ak texe ak àdduna ak alaxira ak jege suñu boroom ak jege rasulullahi, jege sëriñ bi, am ngërëmul sëriñ bi ak ngërëmul yonente bi ak ngërëmul suñu borom. Yooyu noonu xam nga mooy léegi ak itam sa xol bëgg Yàlla rek dëkke ko, leneen bañ koo dëkke. Yàlla musal la ci jàngoroy xol yi, musal la ci mboolem sikki bakkan yi, jëmbat itam ci sa xol, tàbbal ci mboolem jikko yu rafet yi nga xam ne moo doon jikko yonente bi ak jikko yu baax yi nga xam ne mooy maye ngërëmul Yàlla, may la jikko ju rafet, may la ngëm gu dëgër ak pas-pas boo xam du yëngu mukk ak yaqin yoo xam du am lenn lam-laame. Xam nga yooyu mën nga ci ñaan lu bari yoo xam ni bu ñëwee day ànd ak wërsëg yi fi ne. Wërsëg moom li nga ci war a am faw mu ñëw moom, kenn mënu koo téye itam. Waaw, moo tax maanaam ñaan ko moom lu baax na loolu waññiwul dara, waaye ku dem ba am bërëb boo xam daal jàpp nga ne am nga ci kii, wala mën ngaa ñaan nag suñu borom doylu loola rek ba jox la loo xam ne doo soxlaal keneen ku may moom, yi xeeti ñaan yooyu. Waaye ay koppar ak yooyu daal moom baax na nag, waaye mi nga waaye ku dem bay fas daal da ngay fas lu gën a lu dëgër daal. Ni ma ko daa misaale fii fi ne tey boo demoon ba toog ak ki jiite réew mi, moo xam réew mi la wala réew yi ngeen ne yéen, maanaam am na loo xam ne boo ko laajee day woyof ci moom daal. Waaw, ba day woyof ci moom lool, ba yow sax fi ne cër ba mu lay war a jox fi ne mën na la ko bañ a jox. Boo demee ba toog ak njiit réew mi di ko laaj ci misaal 10 dërëmi gerte wala yu demee noonu, xam nga loolu kooku moom da yaakaar ne yow da nga yàq waxtoom sax nag, ndax yow loolu xam nga kenn ku ne mën na la ko fajal aajo jooju bala nga agsi ci moom. Am na loo xam nag boo ko maanaam boo ko moo tax fi nit Yàlla yi dañuy wax ne nit ki góorgóorlu nii fi ne léeg-léeg suñu borom da am teraanga yu mu koy defal. Fi ne mën na ñaan mu nangu ay xéewalam, mën naa am lu ñuy wax aajo yu faju nga xam ne yu baree bari bu ko yittewoo rek da ko daal di am, mu yomb lool ci moom. Yooyu nag suñu borom dala ko jox ngir xool ba xam yow lu la tax a jóg. Bu fekkee yooyu la tax a jóg, ni ma koy misaale rek, nga xam ne tey da ngaa ñëw ci kilifa réew mi ci misaal, mu dalal la, defal la ay bernde itam. Bernde yi nag bu fekkee da nga ci ne rek yow nga xam ne yitte woo kilifa ga, day xam ne yow fi ne moom maanaam jëmmi ci misaal bu doon suñu borom, jëmmi suñu borom moom taxulaa jóg, yow xéewal yi moo la tax a jóg, mu bàyyee la ak moom. Bu la xéewal yooyu yitte woowul nag, yitteelut nag, mu doog laa nag dalal nag, waxtaan ak yow, jonjoog yow. Loolu itam ca lay xam say bëgg-bëgg. Bu fekkee yow say bëgg-bëgg yu suufe la, am na yoo xam du ca dugg ak yow. Bu dee boo amee yitte ju kawe nag, joo xam ne moom yow jëmmam rek moo la yitteel, nga xam ne tey moom leneen yitteelu la, Bu waa nag la lay doog a def nag, def ab xejj, doog laa bëggal boppam nag, doog laa nag teg ci wetam. Bu waa nag mboolem magasinam yeeg yëpp rek dala cay may sañ-sañu nga mën caa def ak a dindi. Xam nga loolu moo gën a kawe, maanaam ñu ubbil la bunt yi rek nga nekk ci bool yeeg xeet yooyu di lëñ lëñi ba mujj borom kilifa gi moom xam ne yow sa biir rek moo la yitteel ak yu demee noonu ak sa ak xewal yu jàppande yi. Ba tax na daal nit ki bu demee bay fas, nay fas lu dëgër, lu ëpp, maanaam yi mën a seet yi ëpp solo mu di ko fas, ndax daa am loo xam ne suñu borom warlu na ko, am loo xam nag maanaam sa góorgóorlu bopp ak sa dox moo la cay mën a yóbbu. Sëñ Tuubaa daana ko wax ne ñaari wama moo am, wama min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha, mooy loo xam ne moom suñu borom moo la ko warlul, faw dana ñëw, waaw, ak lu mën a xew rek dana ñëw. Am loo xam nag moom dala ko gàll, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, loolu sëñ mag bi daana ko wax. Loolu nag lim la gàll nag nee na nga war a gën a yittewoo. Borom Daarul Muxti mi wax na ne daana wax ne na ngeen yittewoo seenub dund te bañ di wit yittewoo seenub dund. Ab dund mooy dundub xol, ak dund nag mooy fexe ba man mën a nekk fii rek, maanaam di lekk ka naan ak yooyu nga xam ne mooy tax nga mën a dund. Mi ngi ko suñu Xaadim, bismillah.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke. Xam naa ne mel na ni de lien wu réunion bi mel na ni dans Cinq, waaw, day waaj a jeex.
Day waaj a jeex.
Xam naa ne pour xamal mbokk daal bi, incha Allah bu jeexee rek mën nañoo dugaat ci même lien bi, dina ubbeekuwaat incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Bismillah.
Ok, beneen laaj bi mbokk taal da laajte ma xam Maam Cheikh Ibrahima Fall mënees na ko jàppee ak ab majjub.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall nag moom xam nga majsuub mooy koo xam ne daa jekkee rek ñu xëcc ko ne tey mel ne kaw étage bi nii nga jekkee rek gis sa bopp ci kaw terrasse bi te xamoo yow jëroo ci escalier yi, kooku majsuub. Kooku nag ñaar lañ am nañu, am na majsuub boo xam day jaaraat ci yoon wi, jaaraat ci escalier yi ba wàcc ci suuf, xam nag yoon wi. Kooku mën naa jàpp ci loxo gaa yi ci suuf moom yéeg ñoom ci kaw, dégg nga. Am koo xam ne nag moom majsuub la ndax tawféex la amoon. Xam nga suñu borom yoon yi jëm ci moom dañuy wax ne ñaari yoon la. Li mu wax ne yajtabi ilayhi man yashaau wa yahdi ilayhi man yunibu. Daa am ñoo xam ne moom suñu borom moo leen tànnal boppam, bëggal leen boppam, jàppal leen boppam, moom ba dara xewagut. Nga xam ne ñooñe waxtu wu ne du leen bàyyi mukk, da leen di teete, di leen jëmale ca yoon ya gën. Ñooñe nag ay xeet lañ. Am na ci ñoo xam ne teete googu mu leen teetle moo leen di jaarle ci yoon wi ba keroog ñuy yéeg ci kaw, ci misaal, maanaam bu doon escalier yi ma ko misaal. Am ñoo xam nag maanaam mën nañoo nekk ci yeneen i mbir sax, waaye ci seen saa rek la leen suñu borom di xëcc, ñu wax jës ba xëcc googu nag nga xam ne jëkkee rek gis seen bopp ca kaw. Léegi nag maam Cheikh moom daa jaar fi ñëpp jaar, waaye daa jaar fi ñëpp di jaar, daa jaar fi ñëpp di jaar. Fi ne tey ñu bari dañ ko tuddee majsuub nii, waaye bu dee majsuub it maanaam saalikun majsuub la. Xam nga saalikul majsuub mooy koo xam ni Yàlla ko xëcc mu jaar ci yoon wi, xam yoon wi itam, nga xam ne moom mën na faa jaarale ku mu bëgg a jaar. Majsuub képp nag fi ne tey dañuy aaye sax fi ne tey ku ko topp, ndax mu xamul yoon wi, xamul fa mu nekk itam lu ko fa indi. Fi ne kooku dañ lay wax sax ne bu ko ñaanloo, ndax boo ko ñaanloo lam lay ñaanal mën na xaal ba mu nekk mën na la ko ñaanal te boobu gënul ci yow, ndax xaal boobu moom des koy weesu. Maam Cheikh nag moom daa jaar ci yoon wi, sëriñ bi jaarale ko ca yoon wa ba mu àgg, xam yoon wépp, daa ca jaarale ay nit, jaarale ci itam mbooloo mu kenn xamu nuñ toll, ñoo xam ne da leen def ay ñu bokk ci kummalul awliyaa yi, tërbiye leen, jaarale leen. Maanaam kooko day ab sëriñ, ab saalikun majsuub xanaa lañ ko mën a jàpp. Bu fekkee majsuub mënuñu ko ci ñàkk a tudd, mooy koo xam daa sóobu ci kaw nag ak jës bu ci kaw xëccug suñu borom tabaaraka wa taala ak teet ak suñu borom. Waaye jëpp man lii ñu tuddee majsuub nii mooy waajoo xam ne daa jekkee rek. Déggatu leen. Asalaamaaleykum suñu Xaadim. Waaw, bismillah. Waaw, bismillah suñu Xaadim. Li ma mujj wax dégg ngeen ko.
Ok, jërëjëf. Naa ñu ngi tubaab bu baax a baax.
Mel na ni correction bi tamit demoon na de ci mujj gi.
Waaw, li ma doon ma tënk ko rek mooy maanaam majzuub ay xeet lañ, ñeenti xeet lañ yu bokkut. Am na majzuub boo xam ne moom daa jaar ci yoon wi moom ba àgg, maanaam daa jaar ci escalier yi ba àgg ca kaw terrasse ba wala ca étage ba, nga xam ne xam na yoon bi muy ñëw ba mu àggee itam, maanaam képp ku nekk fii bu la bëggee yéegal foofu dana mën a teete ba nga àgg ca kaw. Am koo xam daa jekk-jekk rek, kooku la ñuy wax saalikun majzuub. Am ku ñuy wax nag majzuub saalik, koo xam ne moom daa jekkee rek gis boobam ci kaw terrasse bi, nga xam ne xamul lu ko fi indi fi ne. Kooku moom mooy koo xam ne tey moom mënta yóbbu kenn moom, ndax xamul yoon wi. Ku mel noonu la ñuy wax ne bul ko ñaanloo, bul ko topp, ndax boo ko ñaanloo mën na laa ñaan xaal ba mu ne te xaal boobu mën naa bañ a gën ci yow. Moo tax kooku da nga koy wormaal, bul ko dingat mukk nag, bu mu def dara ba nga dingat. Loolu mooy majzuub. Kooku nag mën naa wàccaat ba ci suuf, xam yoon wi, te loolu moo ëpp ñoo xam ne jekkek rek fi ne tey. Loolu nag lu yomb xam ne fi ne jekk ñoo xam ne dañu nekk ci leneen, am seen saaro soo xam rek ci lañu jekkek rek bëgg lu baax, bëgg a jaar yoonu ñu nga xam ne dañu nekk ci njobaxtanu, damay jigal ab safaan, jekkek nekk ci njobaxtanu ak mbaax, di jàngaat nag ak di xam ba xam lépp nag, xam yoon wi wala sóobuwaat ba xam yoon wi. Ñooñu ba mën nañu jàpp ci loxoy gaañ yóbbu, mën nañu nekk sëriñ. Léegi nag li ma doon wax mooy maam Cheikh Ibrahima Fall moom daa bokk ci ñooñu ñëpp, ndax moom daa jaar ci yoon wi, sëñ bi jaarale ko ca yoonu gaa yu baax ya ba mu àgg, xam yoon wi, nekk ab sëriñ bu mat sëkk, di matale, nekk koo xam ne daa am mbooloo sax moo xam ne da leen a jaarale ci yoon wa moom ci boppam bañ àgg, bokk ci kummul awliya yi. Kon kooku moom kii maam Cheikh nag li ci ne mooy daa see ak bëggam, daa seeyoon ci bëgg sëriñ bi ba wet googu rek la nit ñi xam ci moom, fi ne xamuñu ci moom yeneen wet yi, waaye bari nay wet. Ci gàttal, sëñ Xaadim.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Waaw.
Mbokk taal bi day laajte su fekkee mës ngaa jëfandikoo nit, bu fekkee nit mës naa jëfandikoo riba te xamu ko woon, maanaam dem lépp ci ab banque ba noppi nag fay ko ba mu mat. Mu ne loolu lan mooy àtte bi bu dee xamu ko woon?
Waaw, banque yi ñoom moom ci wàllu leblante niñ ciy defee moom li cëpp riba la tege, te mooy bu ñu la lebalee 10 da nga ciy teg yeneen ñaar wala ñett, te leblante ci lislaam bëgguñu dara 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 tege ci. Loolu nag nit ki bu ko xamul ba def ko ba noppi nag, day tuub rek te bari ay jaamu yàlla te rëcc loolee te bañ caa delluwaat mukk. Ndax riba moom bu fekkoon nag alal ji day alal jum yor, te bu fekkoon te da ngaa lebal nit teg ci dara, léeg-léeg mu la ci tegal loolee nga xam ne riba la moom, loolu sañoo ko jëfandikoo, da nga koy delluwaat moom, ak lu yàgg-yàgg rek da nga koy génne delluwaat ko. Bu fekkee nag yow maanaam du yow lañ jox alal ji nga xam ne dañ ko jàppee riba, alal riba moom mooy loo moomut moom, loolu da nga koy dellu. Boo gisee intérêt banque yi, ñenn ñi borom xam-xam yu bari wax ne léegi tey bul ko jëfandikoo, da nga koy saraxe, da nga koy saraxe ndax moomoo ko, lañ la ci tegal ci anam gañ la ko tegale moo dëgganut, moomoo ko, moo tax da nga koy saraxe. Waaye nag bu ko fa bàyyi, ndax boo ko bàyyi yaa ngi leen di gën a dooleel ca banque ba. Waaye xam nga ci banque moom day jëflante jëflante yu bare bare, am na yu dagan, am na wet gu dagan, am na yu dagan, am na ñoo da nga fa ñëw denc fa sa alal rek, nga xam ne yaa leen di fay ñu dencal la ko, loolu moom dara nekku ci. Léegi nag bu fekkee mas ngaa leb ci banque wala yooyu bañ teg ca intérêt yooyu, loola ba nga koy def xamoo ko woon, ginnaaw ba nag nga rëcc ko, wala xamoon nga ko waaye ginnaaw ba la rëcc nga ko bëgg cee génn, loolu moom li nga def mooy tuub rek, tuub gu sell rek ci rëccu loolee, jéggulu ko suñu borom, di baril nag ay jaamu yàlla yoo xam ne nga fexe maanaam loo kafaara loolee, maanaam jaamu yàlla yi yoo xam ne dana kafaara loole, gën a farlu daal ci lu baax rek, ak ci saraxe, ak ci julli, ak ci woor, ak yi demee noonu, nga xam tey dana tax loolee suñu borom far ko kafaara bàkkaar boobee, bàkkaaru jëfandikoo lu xaram ak jëfandikoo riba. Bismillah, suñu xarim.
Jërëjëf Mbacke. Mbokk daal bi dañ laajte ndax ku jël wér maaxuus ci sa sëriñ am nga mën nga kaa yeesalaat ci keneen?
Waaw, wérdul maaxuus, waaw, wérdul maaxuus moom boo xasee jël moom benn yoon jeex na, am nga ci ndigal ci yëpp, ci ñetti ci Maanaam ñetti siixa yépp, xaatim ak xafiif ak kaamil. Léegi nag saa yoo ko jëlaatee rek loolu yeesal lay tudd. Waaw, yeesal lay tudd. Mi ngi mel ne jébbalu, jébbalu itam mag ñi dañ daa wax ne benn yoon lañ ko defee fi ne boo ko xasee def jeex na. Soo sëb sëriñ, bu fa sëb sëriñ jógee wala yu dem noonu, loo defaat loolu yeesal lay tudd, yeesal lay tudd. Xanaa nag nga bàyyi njëbbal gu njëkk ga dem ci geneen njëbbal, loolu moom mën na doon njëbbal gu yees. Maaxoos it noonu, maaxoos moom li fee yaa ngi ko jëfandikoo rek, saa yoo ko jëlaatee ci nit rek loolu yeesal lay tudd. Koo gisit ku ci am càllala gu leer, gu wér, gu barkeel rek, mën nga ko caa yeesal ngir barkeelu càllala yi ak barkeeloo nit yi càllala yi nga xam ne nit ñi nga xam ne ñoo ne ci càllala gi. Bismillah.
Jërëjëf Mbacke. Mbokk daal bi day laajte ndax sëy bu ñu defee woon ci mairie ba donc te ànd ak ay témoin ak waajur yi, waaye defuñu ko ci jàkk, ndax sëy boobu noonu mën nañ kaa jàpp?
Maanaam Sëy bi fu ñu ko defee mu ne ca mairie ba, fu ñu ko defee ci mairie
sëy bu dagan la. Ci mairie ba la, amoon na ay seede ak tamit waajur yi tamit ñu ngi fa woon ci mairie, waaye defuñu ko ci jàkk.
Waa ne ay waajuram ñoo ko may daal.
Ay waaw.
Waaw, xam nga sëy moom.
Ak waa mairie ba.
Waaw, sëy moom waa moom jàkka da caa gën, jàkka da caa gën, ndax jàkka mooy bërëbu jaamu Yàlla boo xam ni mboolem lu ak ci jaamu Yàlla rek ci jàkka lañ koy defee. Maanaam moo ci gën daal laa bëgg a wax, mooy la ci gën. Ba tax na defe ko ci jàkka moom loolu moom mooy li gën. Léegi nag bu fekkee dañ ko defee beneen bërëb moom, beneen bërëb bu ñu ko defee itam dafa am yoo xam ne bu ca dajee rek fi ne mën naa wér. Waaw, mooy maanaam anam gi ñu koy mayee, li ñuy wax siixa bi ak ñaar ñi ko seq, am na ci loo xam ne ak ñoom ak kilifa mu am kilifa, yooyu bu ci amee rek mën naa dagan. Ba tax na kon moom loolu mooy gàttal gi, mooy jëmmi sëy moom ñu defe ko ci jàkka ji daa gën, ndax jàkka moom mooy bërëbu jaamu Yàlla boo xam ne mboolem jaamu Yàlla yépp defe ko foofa day gën. Léegi nag bu fekkee ne defewuñ ko foofa, xanaa defe ko ci beneen bërëb, bërëb boobu nu mu mën a mel, bu ca suróot yi tax sëy bee wér rek, sart yi tax sëy bee wér bu ca dajee rek fi ne ba mu dagan. Sart yooyu nag li ci ëpp mooy kilifa. Waaw, daa man déggu leen ma.
Mbacke.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax, Mbacke.
Waaw, maa ngi doon wax sëñ Moustapha ci bi may tàmbale ne ko Ne ko kum neex it mën naa jot li laajam ñu déglu ko.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax, Mbacke. Ok.
Ñaareel ba itam bu dee li ma doon wax xaw ma jotoon naa duggam déet, waaye mooy gàttal gi mooy pas-pasub sëy moom la ci gën ñu defe ko ci jàkka ja, ndax sëy maanaam fas ab sëy loolu ci jaamu Yàlla la tàbbi, te jaamu Yàlla yi la ci gën mooy defe ko ci jàkk, moo gën di ko defee ci ay yeneen i bërëb yu mën a doon. Bu ko defee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la digle woon, alinu hada nikah waj'aluhu fil masajidi, loolu la waxoon, wadribu alayhi biddufuuf. Léegi nag sëy moom dafa am yoo xam ne bu ca dajee rek sëy ba wér na, yooye moom la ñuy xool ndax daje na ca, bu ca dajee rek moom sëy ba wér na. Bu ko defee loolu moom la ca jiitu mooy mu am kilifa, maanaam ay waajuram ànd ci. Am na ci loo xam ne day aaje, maanaam daa soxal ñaar ñiy sëy. Am ci loo xam ne daa soxal niñ koy fase, mooy kilifa gi nga xam ne mooy kilifa jigéen gi wax ne ko may, maanaam jox naa la ko soxna, may naa la ko soxna, wala yu deme noonu, boole ko can ga, ñu boole ko can gi ñëw ak yu deme noonu, ak mboolem seere yi, ñaari seere yi fekke ko ak yi ni demee. Bu ko defee nag ñee nangu ko itam ne nangu nañ soxna si, loolu yooyu yëpp, yooyu bu ci dajee rek fi ne daanaka sëy ba wér na. Léegi nag buñ koy fas nag defe ko ci jàkka moom daa gën a barkeel, moom lañ sopp, waaye feneen fu ñu ko mën a defee rek baax na. Bu dee jamono ji nag xam nga dañ koy bind ci ay këyit léeg-léeg, Maanaam bu ñu xasee def lii ba lii am ci moom, bind ko ci kayit it, loolu mel na ne wàññiwul dara. Loolu borom xam yu bari léegi ñu ngi koy def, ndax la ñuy bind mooy diw doomi diw may nañ ko diw doomi diw ñëwee ko seere, loolu la ñuy bind ci kayit yi daanaka. Bu dee suñ réew yi bokk ba léegi sax fii ci Touba sax jumaa yu bari léegi tàmbali nañ lu mel noonu, ngir xëy na réew yi niñ tëddee te léeg-léeg ñu way dencante yi amaat yeneen kayit yu ñu war a soxla yoo xam ne du juyoog lislaam, ngir te lii day firndeel na ñoom ay ñu ànd lañ ci sëy. Sëñ Xaadim, wallahu taala alam.
Ok.
Li ma doon wax yéen a ngi ko doon dégg.
Waaw, dégg nañ ko bu baax kay, leer na bu baax Mbacke, leer na bu baax waaw.
Bismillah, bismillah.
Jërëjëf. Mbokk taal bi de dafay laajte mu ne Waajur yi ñoo nanguwul sëy bi ngir ay jafe-jafe xeet.
Waaw.
Mu ne ndax loolu noonu diine nangu na ko, wala tamit bu dee diine nangu ko ndegam est-ce que mën naa def ay pexe ngir sëy boobu am?
Léegi nag xam nga sëy moom kilifa mën ca ñàkk, kilifa mën ca ñàkk. Kilifa gi nag bàyyi moo ci jiitu, bàyyi aji sëy, maanaam jigéen gi, kooku moo ko mooy ki ko war a maye. Léegi nag suñ réew yi moom loolu li nga wax day am moom, xeet yi moom waxaa ne ci ay xeet ñoo xam ne duñ jokkalante ci wàllu sëy yi ni demee, waaye lislaam moom lim jàpp mooy ñëpp ay doomu aadama lañ te ñëpp ñoo bokk jenn maam fi ne muy aadama. Kullukum li aadama wa aadama min turab. Nit moom ñëpp ñoo bokk jenn maam fi ne. Tey ñoo fi gis ñu leen fonk naan diw sàngam, boo limee seen maam rek da nga gis ñu dugg ci yeneen xeet. Maanaam bu dee suñ réew mi rawatina fi ne ñëpp ay bokk lañ fi ne, kenn ko amul maam yi bu bokk ci weneen xeet fi ne amul daanaka. Day am ñoo xam nag dañuy fonk seen bopp, jàpp ne ñoom ngoog. Léegi nag moom teewul nag lii moom day réalité boo xam ne moom neexuta maanaam du moyu, ndax boo ko du moyu itam dafa am yeneen i jeexit yu ci xew yoo xam ne moom maanaam mënoo ko du moyu daal laa bëgg wax. Mooy fi ne tey maanaam ñi nga xam ne duñ dencante ku ca bokk jëppoo loola ba tax nga jël ci ñoo xam ne maanaam daw seeni mbokk daw ñu dencante ak ñoom ci sa njaboot fi ne léeg-léeg da cay feeñ. Da ngay am ak njaboot ñu leen di xeeb, maa ñu leen di woyofal, te boo doo ci mën dara, wala duñ mën a jëflante ak seeni bokk ci wàllu sëy ci yu ne ak yu ne demee. Dafa am dara ay jeexital yoo xam ne moom bàyyi ko xel baax na ci, ba tax nit ki bañ a topp rek ak bëggam te xool maanaam li nga xam ne moo koy dëppaleek ak waajuram, loolu moo ci jiitu. Loolu moom lu ci mat a bàyyi xel, say waajur moom dara daanaka jërul juyoo ak ñoom, ndax ñoom it lu baax rek lañ la bëggal, lu baax rek lañ lay bëggal. Dañuy jàpp ne it lee moo gën, donte loola moom mën naa nekk njuumte, waaye dañuy jàpp ne moo gën ci yow rek. Ba tax na waxtaan ak ñoom daal ba am déggoo, loolu moo ci jiitu. Waaye jàppanteeg ñoom ngir am li nga bëgg wala juyoo ak ñoom ngir am li nga bëgg, loolu daal yaakaar naa gënut. Bu ko defee nag buñ demoon ba ànd caa yow moom loolu def gi mu wàññiwul dara, ndax nit ñi moom bu ñu xaraamantewul rek moom ñëpp mën a ànd ci sëy, ndax ñëpp ñoo bokk jenn maam muy Aadama alayhi salaam. Loolu laa jàpp, maanaam bu ma déggee ni mu waxee moom mooy ndax sañ naa jàppanteeg ay waa këram ngir juyoo ak ñoom ci loolu, waaye jàpp naa jàppanteeg say waajur daal laa jàpp ne moo gënut moom. Li gën mooy lu lay booleeg say waajur, waaye lu lay juyeel ak ñoom moom loolu moom baaxut, te ñoom it lu baax rek lañ bëgg. Léegi nag mën ngaa waxtaan ak ñoom ba ngeen am déggoo yaa ak say waajur, wala bokk maanaam yu ne demee daal, wala nga maanaam maslaam ba say waajur daal ba am la nga bëgg daal moo gën jàppante ak ñoom daal ba kii. Bu ko dee sëy bi nag ñoom it mun ca ñàkk moom, ndax sa maanaam rawatina ku mësta dem kër moom faw bàyyi moom moo koy maye, loolu mun ca ñàkk. Wallahu taala alam.
Jërëjëf Mbacke, xam naa ne comme bëggoon see kii laaj leen rek.
Waaw.
Moom maanaam ci wàllum pexe yi.
Waaw.
Maanaam est-ce que mën naa dem uti ay ñaan, uti ay ñaan?
Déedéet, jërul mu wuti ñaan fenn, moom ngay nataal loxoom suñu borom rek ñaan ko ne ko yàlla maanaam lii bu gën a xam nga ab jullit dafa war def li ñuy wax istixaara. Yonente bi moo ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa itam jàngal nañu ko nun ñi, mi ngi ci diwaan Silkul Jawahir, wax na ne boo amee jenn yitte wala looy waaj a tàbbi lu mën a doon rek, Faw da nga war a def li ñuy wax istixaara. Istixaara ni ñu ko defee moom lu yomb la, mooy ñaari rakka ngay julli yoo xam ne benn bi loo ci tari baax na, bu la neex nga tari ci Faatiha ak suratul, maanaam qul yaa ayyuhal kafiruna ci sa rakka bu njëkk bi, beneen bi Faatiha ak suratul Ixlaas ci beneen rakka bi. Boo sëlmalee nag nga jàng, am na ñaan gi. Ñaan gi mooy: allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa asaluka min fadlika alazim, fa innaka taqdiru wala aqdiru wa taalamu wala alam wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kaana hada, maanaam tudd mbir ma, xayran li fi diini wa dunyaaya wa maashi wa maadi wa aqibati amri, faqdurhu li wa yassirhu li wa barik li fihi. Wa in kaana hada, tudd mbir moomee, sarran li fi diini wa dunyaaya wa maashi wa maadi wa aqibati amri, fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur lil xayra xaytu kaana summa raddini bihi. Ñaan gi mooy da ngay tànnloo suñu borom: suñu borom, maa ngi lay tànnloo, astaxiruka bi ilmik, yow mi nga xam ne yaa xam li wér ak la leer ak la gën, maa ngi lay tànnloo. Yow mi nga xam ne yaay borom kàttan, lu ne mën nga ko itam, yow laay maanaam sàkku nga tànnal ma ci mbir mi may waaj a dugg, ndax yow rek yaa xam, yaa man, yaa sañ. Léegi nag lii may waaj a dugg, bu dee moo gën ci man, nang ma ko jàppandalal te barkelal ma ko te yombalal ma ko. Su dee nag gënul ci man, na nga ko génn ci sama xel te soril ma ko te sorile ma ak moom. Loolu fi ne rek mooy ñaan gi. Loolu fi ne boo ko waxee ci wolof it baax na, boo ko waxee ci wolof it baax na. Loolu nag ginnaaw ba amul lenn looy gént ak yooyu yëpp amu ci fi ne, daanaka ginnaaw ba loo gën a jëm rek, lu sa xel gën a jëm rek, nga xam ne loolee la suñu borom jëmale fi ne. Loolu te ñi koy def fi ne seetlu nañ ne fi ne bu dul lu gën fi ne léegi da ngay jekkee rek fàtteel mbir moomee fi ne, mbir moom da ngay jekkee mu génn sa xel, génn koo xam ne doo ko ca xalaat jëmati. Bu doon loo bëgg da ngay gis doo ko bëggati. Mi nga moo tax istixaara boobu rek, maanaam ku nekk ci mbir yu mel noonu loolu lay def, waaye bu mu dugg ci yeneen moom. Xanaa waaju baax joo xam ne ku sell, koo xam ne jàpp maanaam am nga yaakaar ci moom, kooku it ñaan loo ko moom dara ne ko ci. Waaye dem ci sëriñ yi nga xam dañuy tariyaax ak ñaan, ñooñu moom loolu yaakaar naa ëpp naa def. Bismillah, suñu Xaadim.
Jërëjëf Mbacke, leer na, jërëjëf Mbacke. Mbokk taal bi day laajte ne si biir sëy, est-ce que borom kër gi dafa war a diisoo soxna si balaa moo jël benn décision si biir lu jëm ci wàllum sëy bi kër gi, wala moom dafa war a jël rek décision am yëgal ko soxnaam?
Maanaam ni maanaam ñaari way dencante yi.
Waaw.
Maanaam nan naka la?
Nag bu ñu naree jël décision bi nga xamante ni pour kër gi la ak ci ñoom ñaar, ndax ci war a diisoo
Loolu moom, waaw, loolu kay moom waxtaan ci gën, ndax moom ñoom ñaar dañoo bokk luñ mënta séddoo, muy kër gi. Suñu borom am lu mu féetale góor, am lu mu féetale jigéen. Wax na nag kilifteef gi góor a ko yor, waaye loolu tekkiwul ne góor moom mooy maanaam mooy buur di bummi, nga xam lu ko neex rek doxee, déedéet. Li muy def lépp maanaam ci kër gi da koy waxtaanee ak soxna si, loolu mooy la ci gën ba déggoo ci. Bu dee mbir moo xam nag moom am na yaqin ci ne xëy na lii moom mooy la gën, ak donte soxna si àndu ci moom, waaw, mën na ko wéyal, wala mbir moo xam nii la ko diine bëgge, wala nii la ko lislaam bëgge, nii la ko suñu borom diglee, yooyu moom bu ci soxna si naree indi yeneen xalaat moom mën naa jël dogal, maanaam mën naa lëngal daal. Maanaam bu ñu nee ba lëngal jot, lëngal mooy maanaam kàddu gu mujj gi moom mën na koo amee. Waaye nag yooyu yëpp mën na cee diisee ñoom, ndax ak déggoo moo gën ab sa moo gën ñàkk a déggoo, ndax yooyu mën naa indi jekkee rek jël ay dogal nii te kenn waxtaanu ci ak ñoom, loolu mën naa indi ak juyoo ak ñàkk a déggante ak dund gu xajam ak yu ni demee. Yal na Yàlla musal ci yu mel noonu. Jërëjëf suñu Xaadim.
Jërëjëf Mbacke. Mbokk bi day laajte ne ndax su waree liggéey 5 heures te heure julli nekk 5 heures 15, est-ce que mën naa julli balaa moo dem liggéey te waxtu jotagul? Ak est-ce que mën naa tamit wér maaxuus balaa waxtu bi, bu dee da ko nar a fekk ci bërëb liggéeykaay bi?
De julli moom de su ko def te waxtu jotagul moom. Julli moom dafa am waxtu woo xam ni moom ci lañ koy def. Waxtu yooyu nag suñoo ko def njëkk waxtu yooyee. Waaw, julli moom de su ko def njëkk waxtoom. Waaw, moom bala nga ko def rek day jot. Waaw, inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Léegi nag ci lislaam am na lu ñu tudde nag jamu taqdim ak jamu taxir. Loolu ci fiq am na lu ñu tudde loolu. Loolu nag Gàttal gi mooy ñaar yi bokk waxtu dong ci lañ koy def, mooy tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee. Te am na nuñ koy defee, te mooy maanaam boo waree dugg ci oto wala nga wala yu ni demee, te xam ne te maanaam tisbaar jot ba noppi, moom mu wóor la ne bala ngaa wàcc moom takkusaan dana weesu, boo sañ nga ko jiital ko, maanaam boo jëlee tisbaar nga teg ci takkusaan. Bu fekkee nag tisbaar jotagut waaye xam nga ne maanaam ci biir waxtu takkusaan wa ca ngay wàcc, loolu da ngay bàyyi ba àgg ci takkusaan nga moom it maanaam julli tisbaar teg ci takkusaan, maanaam doo ko jiital ba da nga ko taaxiir la ñuy wax, jamu taaxiir lu mel noonu. Bu dee timis ak gee it ñoo bokk waxtu, ñoom it mën nga ci nii ma wax nii. Waaye lu weesu ñaari ñi bokkut waxtu, lu mel ne suba ak tisbaar ak yooyu moom doo sañoo ci loolu. Waaw, julli daal ba nga ko def day fekk waxtu wa dégg nga jot. Bu dee maaxoos nag moom daa am waxtoom woo xam ne bu jotee rek fi ne tey mën nga ko def. Mooy bu dee suba gi moom njël mooy waxtu njëkk ñu julli suba, li ñuy wax julli maanaam nodd gu njëkk. Fii bu dee suñu dëkk yi xam nga dañuy nodd gu njëkk, bu ñu nee ba waxtu jot nag, ba suba jot nag, ñu doog koo noddalaat. Nodd gu njëkk googee bu ñu ko noddee rek fi ne mën ngaa julli, mën ngaa def maaxoos bi. Bu dee ngoon gi bu takkusaan jotee rek fi ne mën nga ko def, donte jullee goo takkusaan itam. Suñu Xaadim, bismillah.
Jërëjëf Mbacke, leer na baax, jërëjëf Mbacke. Mbokk day laajte lan moo utile murit ak marit?
Waaw, marit moom Yàlla ci Yàlla musal, mooy ku féetarlu. Léeg-léeg Sëñ Tuubaa iblis marit la koy tudde, al iblisul marit, mooy ku féetarlu, nangut a jaar ci bëggu suñu borom, nangut a def ndigali suñu borom yi, nangut a bàyyi tere suñu borom yi, kooku mooy marit. Yàlla Yàlla musal ci ku mel noonu. Kooku moom bokkut ak murit dara. Murit moom mooy koo xam ni daa am lu mu bëgg, la mu bëgg nag moom yu wuutale yi ñuy bëgg. Mën naa bëgg àdduna, minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridu laaxira. Am ñoo xam ne àdduna lañ bëgg, ñoo muriti àdduna lañ, xam nga àdduna la ñuy sàkku, moom la ñuy wut, moom la ñuy lijjanti nuñ ko amee ak yoon wuñ ko mën a jaar rek, nga xam ne àdduna daal mooy seen yitte ji gën a kawe. Kooku nag bokkut ak muritu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom la ñu woote. Moom muritu Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne Yàlla rek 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 mooy doon yitteem ci lépp, moom lay wut, moom lay dàkk, moom lay wut ngërëmam, moom lay sàkku, maanaam ak bëggam ak ngërëmam ci lépp. Kooku mooy muridullahi. Am na ñoo xam ne àjjana lañ bëgg, nga xam ne mooy muridul axira. Turid in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara al axira. Kon murid yi ay xeet lañ. Murid nag maanaam mooy ku namm dara rek, suñu borom am bokk na ci turam fi ne al murid, yonente bi itam bokk na ci turam al murid, sëñ bi itam bokk na ci turam al murid. Waaye tur yooyu benn bokk ci sa morom, maanaam benn bu ne maanaam la mu wundu day wuteeg morom ñi, ndax Yàlla ak muritam wuute na ak murid yi ñi ci des ñëpp, subhanahu wa taala. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Mbokk taal bi day laajte ne soxna su gis ab mbaax, est-ce que mën naa jàng alxuraan bu dee dafa amoon ab lim bés bu nekk, mën naa jàng alxuraan ak lim yi ak weeru bi, wala daf ko war a bàyyi ba keroog muy jàppandiwaat?
Waaw, kooku moom du sañ a jël ab kaamil ni di jàng fekkee daa gis baax. Sañ na nag bu fekkee ay aay yoo xam ne da ko daa musloo ak yu demee noonu, yooyu sañ na ko jàng, tari ko, da koy tari. Maaxuus bi itam ki koy def te gis baax it sañ naa tari nam ko daa defee rek mu defe ko noonu, tari ko. Waaye du sañ a jël ab kaamil di jàng, du sañ a julli itam. Mi ngoog.
Ndax kooku sañ naa jël xasida jàng ko?
Tari gi daa mel ne moo gën tari daal, bu fekkee xasida gum daa tari moo gën. Donte nag tudd Yàlla sartuñ ci laab fi ne tey maanaam, waaye nag da caa gën, xam nga da caa gën, dafa bokk ci teggin yi tudd Yàlla ànd ak laab, maanaam yor xasida gi nii ànd ak laab da caa gën. Donte bu ko defee defut lu aay, defut lu aay ci li ma jàpp. Waaye nag bu dee lum daa jàng moom mu tari ko nii moo gën, wala bu dee ci téléphone am la ko yor, loolu ba tey moo tane mu jànge ko ci. Waaye moom mën naa jàng xasida moom ci jamono yi nga xam ne ci la am ngànt.
Jërëjëf Mbacke. Mbokk taal bi day laajte moom ñu nekk bitim réew dafa doon fàggu ab lal, am kenn ku ko jox waaye du jullit, mu ne ndax dafa war a rafet njort ci lal bi ñu ko may mu mun cee fanaan, wala da ko war a laabal ba noppi balaa mu ci tëdd?
Waaw, koo xam du jullit de moom Bu la joxee loo xam ne da ko daa jëfandikoo te la nga ko daa jëfandikoo jàpp nga ne sobe mën na caa am, loolu moom la gën mooy laabal ko moom, yaakaar naa moo ci gën. Bu dee nag lu yees loo xam ne kenn mënu koo jëfandikoo moom, loolu yaakaar naa du jar loolu lépp. Bu dee lu mu daa jëfandikoo daal te moom xam nga du moytu sobe, loolu moom laablu ko moo gën, moo gën. Waaw, bu fekkee nag moom du lum daa jëfandikoo nga xam ne lu yees la lum la jox, loolu moom du jar loolu lépp, moom mën nga koo daal di jëfandikoo rek. Mi ngoog.
Ok, jërëjëf Mbacke. Mbokk taal bi da laajte wàllum wéru maaxuus, biral ko wala yelu ko, ban moo ci gën?
Loolu mi ngi aj ci xaal bi mu toll rek ak jamono ji ak bërëb bi mu nekk. Fi ne bu fekkee yow rek a nekk te li ngay wax yoonu kenn du ci ne, amul keneen ku lay déglu wala ku koy dégg, nga xam ne moom ngistal génn na ci, loolu moom wax ci kaw du wàññi dara, ci kaw goo xam ni maanaam du ëpp, ndax yuuxu gi di ko yuuxu nii masalan loolu àggul ci, xam nga loolu jëru ko. Wax joo xam ne yow da nga dégg rek, bu kenn nekkoon ci yow ci néeg bi dana dégg. Bu fekkee nag li ngay wax moom ñeneen ñaa ngi koy déglu, loolu moom da ngay xool sa xol rek. Bu fekkee ne maanaam lii ngistal da ci nar a tàbbi, loolu moom yàllu koy gën, ndax di def ak jaamu yàlla rawatina xeeti naafile yi, loolu moom lu mu gën a sori xeli nit ñi rek, maanaam lu mu gën a sori ngistal daal moo ci gën. Loolu nag nit kee koy xam ci boppam, xam ne lii li muy def yàllaa tax wala nit ñi ñoo moo tax mu koy jànge nii, nga xam ne bu doon moom kese fi ne du ko jànge noonu. Waaw, loolu moom moo koy xam. Bu xamee nag ngistal xaw na ci mën a tàbbi rek, li gën mooy mu yàllu ko te wax ko nag, bu ko dee yoonu kenn bañ caane. Ba tax na maaxuus moom ku ko mënoon moom da nga koy def ci sa ruq bopp rek, boo xam ni yoonu kenn du ca ne, ndax moom bariwul te ay minutes yu néew la. Minutes yooyu nag boo ko nekkee ci biir nit ñi, wax yi nit ñi wax rek yooyu mën na laa xajamal te ak teewlu la laaj. Suñu Xaadim.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Moom daal di laajte mu ne dafa dégg ñu ne ab kalbum, ab xej maanaam bas naa yor ci tool ngir mu aar tool bi, mu ne ndax mën naa jël loolu teg ko ci këram ngir mu aar këram.
Maanaam ab xaj, ab kalbu, ndax sañees na ko
bàyyi ci biir kër gi ngir mu aar kër gi.
maanaam bàyyi ci biir Waaw, ab xaj de moom dafa am ñaari atte yu ci am. Mooy bu fekkee ni du looy rëbbe, maanaam bu fekkee ne du loo xam ni itam da nga ci rëbb mbaa nga koy mu lay am lum lay wattul. Bu fekkee ne amul lum lay wattul, ndax daa am xaj yoo xam ne xam nga wattu bërëb la ñuy def. Loolu nag mel na ne moom borom xam-xam yi woyofal nañ ci doon nag dafa bari xadis yoo xam ni dañoo diisal ci wàllu jëfandikoo xaj. Waaw, dafa am xadis yoo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxam dafa bari ay xadis yu rote ci moom yoo xam ni day diisal lool, maanaam jëfandikoo ab xaj ci anam gu mën a doon rek, wala jaay ko wala jënd ko. Léegi nag moo tax dañuy xool la tax mu di ko mu muy wut xaj bi rek. Bu fekkee ne da koy wattul bërëb, bu fekkee ne da koy wattul ab bërëb, moom loola moom boo moom dagan na. Waaw, bu fekkee da koy wattul bërëb bi nga xam ne tey moom bu maanaam bu dul woon xaj bi fi ne tey kaaraange du yomb foofu, wala xam nga xaj sax mën nañoo bañ a wattu, waaye dañuy li ñuy wax taxzir la ñuy def, mooy bu yuuxoo rek, maanaam bu yëgee dara xam nga day yuuxu, bu yuuxoo nag moom wala mu baw rek nga xam ne mbir xew na. Lu mel noonu nag bu fekkee moo tax mu wut ko, loolu waa dara du ca ne. Mi ngoog. Maanaam li tax mu wut ko daal loolu rek la ñuy xool. Waaw, loolu rek la ñuy xool. Bu fekkee ne
Mbacke, mu ki laaj loolu neer tamit ndax muus mën ci koo yor ci biir kër.
Muus.
Muus.
Waaw, xam nga daa mel ne ay maanaam yooyu yëpp muus moom daa mel ne amul lenn luñ ko mën a jëfandikoo ci mu lay wattul bërëb wala yu demee noonu, ci li ma seetlu xanaa. Maanaam muus xam nga du yooyu daal mbiri tubaab la gën a jege daa mel ne.
Mbiri tubaab la gën a jigéen tubaab yi moom ñooy wut ay muus ak ay kii, waaye muus moom bu fekkee da nga koy saytu rek di ko dimbali te Yàlla tax, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, ndax muus fu ñuy xewloo fi ne duñ fa gaaw, duñ fa jóge, xam nga loolu moom waa dara mën na ci bañ a ne. Waaye maanaam wut ko ni ko tubaab yi defee anam googu moom mooy li mat a moytu, ndax loolu benn maanaam ak day nuru roy roy lu tubaab yi te loolu bu gënut ak yéen demee daal. Wallahu taala alam.
Ok, jërëjëf Mbacke.
Waaw.
Jërëjëf. Mbokk taal bi day laajte mu ni ndax mën nga ñëw dimbali ci xasida Taysiroul Asir, Nooru Daarayni, Mafaatihul Bichri ak Jaalibatu Maraaxib.
Lu mu ci bëgg moom?
Mu bëgg a xam ngëneel yi.
Ah, ngëneel yi. Waaw, yooyu di moom xasida la, xam nga xasida yi moom yëpp am barke, yëpp amuk leer, yëpp am solo, yëpp kawe. Ndax li may wax lu bare bari, bàyyi ko gi mu bàyyi ko ci xol ak maanaam ma ruux ak suñ sëñ mag bi rek, loolu moom moo ci def barke bépp, moo ci def leer gépp, moo ci def nangu gi itam. Bàyyi ko gi mu bàyyi ko ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom xolam boobee mooy centralu courant yeeg leer gi. Ñu wax wajaal fuyuuda këlkël yi muniira quluba xisbika. Xol boobee nag lépp lu ca bàyyi ko rek, kaddu gu mën a doon rek day defar, day dimbale, day fees dell akuk leer itam ak courant boo xam ni da lay suub ci lu baax ak di la jubbanti ak di defar ak raxas sa biir. Ba tax na kon xasida yi moom yëpp rek ñoo am ñoo kawe. Teewul nag genn gu leen day am ak jagle boppam. Dina am na xasida yoo xam daa jëm ci salaatu ala nabi, am xasida yoo xam daa gën a jëm ci dégg nga maanaam sant, am yoo xam ne daa jëm ci dégg nga tagg suñ borom, am yoo xam ne daa jëm ci ñaan. Waaw, ma ne xasida yi moom yan ban ak ban la wax sax, Taysiir la wax.
Taysiroul Asir.
Waaw, Taysiir moom xam nga xasida ak salaatu la, xasida ak salaatu la. Salaatu ala nabi nag moom mboolem li ñuy wax ci salaatu mi ngi ci, ak yeneen i jagle boobam yoo xam ne sëñ bi léeg-léeg mu tudd ko ci biir xasida gi, léeg-léeg itam mu junj ko rek, léeg-léeg itam mu bañ ko tudd, waaye leeru waxi sëñ bi rek loolu mooy koy wutale ak yeneen wax yi, moo koy wutale ak yeneen ñaan yi, moo koy wutale ak yeneen salawaat yi itam. Tey si nag tur wi rek li muy tekk fi ne moom day jàpp na nit lay tekk. Mi ngoog.
Désolé, là, je suis en réunion, ça va?
Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog.
Ok, jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Mbokk taal bi day laajte am na mun a gàllankoor murid bi ci dox jëm ci Yàlla.
Waaw, murid moom sikk si nga xam ne moo gën a mën a yàq mbiram moom mooy bëgg àdduna, bëgg àdduna ak mboolem yi bëgg àdduna jur rek, yooyu moom moo ko mën a yàq lu bare bare bare. Ba tax na xolam moom waxtu daa war a sàmmonteeg moom, fexe ba maanaam suñu borom gën a rëy ci xolam. Waxtu itam sëriñ bi di gën a rëy ci xolam, mu koy teewlu, di ko gën di bëgg, di gën a topp itam, dégg nga, ay ndigalam, di gën a bàyyi ay tereem. Loolu mooy dimbali am murit. Léegi nag lu mu gën a xuus ci àdduna rek, ndax xam nga dañuy wax nit ki moom tolluwaayam, bu bëggee xam fi nga toll suñu borom, da ngay xool li sa yi sa xel ne, yi sa xel ne, yi nga xam ne moom moo la moom nga yittewoo. Loolu bu dee mbiri àdduna foofee rek nga toll, bu dee nag lu jëm ci suñu borom moom yaa ngi ci dox. Ba tax na murit bi moom li ko gën a gàllankoor, li ko gën a mën a gàllankoor mooy bëgg àdduna, waaw, ak wut àdduna ak dox jëm ci àdduna. Am na nag yeneen sikk yu baree bari yow lu mel ne yëg sa bopp rëy, loolu sëñ bi daana ko moytu bu baax a baax a baax a baax. Maanaam jikko yooyu nag ak melo yooyu moom dee si xeex ak moom rek ndànk-ndànk ci kaw tudd Yàlla yi ngay def, mooy jàng gi ngay jàng xasida ak maaxoos beeg yooyu noonu, ba keroog muy dañ ci yow wala muy woyof.
Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, waxtu wi jotagut. Bismillah, bismillah, bismillah.
Ok, murid bi day laajte ndax ab murid sañ naa jëfandikoo beneen wér bi nga xam te nekkul maxuus.
Waaw, xam nga ci barkeelu rek, kaw barkeelu mën na ko jëfandikoo ci kaw ak barkeeloo ko, waaye wird moom dafa am ñaari xeeti jëfandikoo lu ñuy wax taalluq, axsu boo xam ni taalluq la ak axsu tabarruk. Taalluq mooy aju ci, nga xam da nga cee doonu taalibe moom, da ngaa jébbalu ci borom wird bi, loolu moom ci wenn rek nga ko mën. Murid bi moom sañu koo def ci leneen. Léegi nag yi ci des yëpp axdu tabarruk la, mooy jëlug barkeelu. Jëlug barkeelu nag moom sañ nga ko, waaye li gën nag mooy nga jële ko ci biir yoon wi, jële ko ci biir yoon wi, loolu nag moo ci gën. Ndax fi ne mboolem awraad yi ci des yëpp fi ne am na ci biir yoon wi, am na ñu koy joxe ci ay càllala yu dem ba ci sañu mag ba, moo xam wirdu qaadir laak saadaleeg tijaan ak ba ci furoox yi ay musabaat ak nga xam ne ñëpp ko jëfandikoo ak faatixa yooyu ak yeneen ak yeneen yoo xam ni yëpp sëñ bi daana ko joxe, joxoon ko mag ñi ñu di ko jokkalante ba jamono ji. Teewul nag leneen moom sëñ bi wax na ne mboolem wirdu gaa yu baax yëpp may naa leen fu ngeen ko gisee rek ngeen mën koo jëfandikoo. Ba tax na foo ko mën a jëlee itam ci barkeelu rek du wàññi dara, baax na. Sëñ mag mi nag dadaa wax ne képp koo xam ne mën naa boole sama wirdu wi ak weneen, nee na loolu nuurun ala nuurin la, noonu la ko sëñ Mat Lamin waxee. Waaye nag koo xam ne nag mënta boole ñaar, na yem ci sama wirdu bi rek te tay ca, ndax li yi ci des, li ne ci des yëpp mi ngi ci. Xam nga sëñ Bassirou dafa wax ne awraad yi wirdu wu ne barke ba ak leer ga ak secret ba ci benn baat la cee ne wala menn mbir. Yooyu yii nag la suñu borom dajaleel sëñ bi ci maaxuus, nga xam ne boo koy def yaa ngi def mboolem li gaa yi def ci kaw suuf. Xaw moo tax boo ci yemee itam mu doy la sëkk ci xarim.
Ok, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke. Mbokk bi day laajte ba xam ab Baye Fall mën naa jël wér maaxuus.
Waaw, Baye Fall da xanaa, waaye nag Baye Fall man moom li ma ci gën a tànn, nga xam ne moom ñu bare bari léeg-léeg buñ may laaj wirdul maaxuus te nekk Baye Fall, dama leen wax ngeen dem, ñu dem seen sëriñu bopp. Baye Fall moom mooy koo xam ne daa nekk ci tërbiya, kooke ak tërbiya nag jamono yooyu ya ngi ci nekk moom kooko moom sëriñu boppam rek, lépp lu muy jël na ko jëlee ci sëriñu boppam, lu muy def na ko defee ci sëriñu boppam, loolu daal moo ci gën. Baye Fall daal du soree ko sëriñam, du juyoo ko sëriñam, lu mu defit da koy def ci ndigalu sëriñam. Yow daal yaakaar naa loolu moo ci gën ci moom. Waaw.
Jërëjëf Mbacke. Mbokk bi di laajte ku amoon ay boru wér maaxuus, naka la ci taxawee? Est-ce que da kaa war a bàyyi wér bis topp wala dafa war a fay lépp balaa mu wéraat?
Waaw, wirdul maaxuus moom am na fu sëñ bi wax ne boo ci amee juróom-ñaari bor mën ngaa tàmbaliwaat. Boo ci amee bor bu mat juróom-ñaar mën ngaa tàmbaliwaat, mën ngaa tàmbaliwaat. Waaye li fekk mat juróom-ñaar moom li mooy li gën mooy fay ko. Soo mënee fay lépp it moo gën nag, ndax wirdul maaxuus moom li moom jëlal gi baaxu ci. Gaa ñu baax ñi yàgg nañu wax ne al idan qataa al wirdu in qataa al waaridu, in qataa al waaridu, mi ngoog. Moo tax jëlal gi moom baaxu ci. Bu dee benn ba ñaar ba ñett ba ngi yooyu moom fay gee gën. Mate juróom-ñaar nag mën ngaa tàmbaliwaat rek tàyyee fay, waaye ngay moytu jëlal gi. Bismillah.
Ok, jërëjëf Mbacke, mel na ne question yi man na.
Jeex na, waaw, ndax yàlla, ndax yàlla. Maa ngi siyaar ñëpp kon rek. Yow de moom suñu Xaadim rek laa dégg, dégguma gaañ yi des. Kon siyaaral ma gaañ ñëpp suñu Xaadim. Ma ne sëñ Murtala maa ngi koy seen, sëñ Murtala maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Moom laaj yëpp moom xanaa lu ci dëng dana ko mën a jubbanti bu soobee Yàlla. Ndax yàlla noo ngi ñaan yàlla boole nu defal tawfeex kon, boole nu nangul nun ñëpp te xëccal nu boppam, te boole nu ci jaamam yi mu gën a gërëm, boole na ci itam ci murit yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi gën a bëgg ci seenu taalibe, daraja sëriñ bi. Yoon wi daal moom mi ngi noonu rek suñu Xaadim, lii jataay yi li ñu jublu rek mooy soññante, ndax ab murit moom mënta ñàkk ab soññante, ak murit yi moom mënta ñàkk ak soññante. Ba tax na jataay yi loolu rek lañ ci jublu. Bu ko dee ñoo xam ne moom murit moom jenn yitte la war a am, mooy yàlla rek la war a wut, moom la war a dàkk ci léppam, yi ngërëm it loolu lay sàkku ci lépp. Ba tax na murit moom bëtam daa jéggi àdduna bi ne, maanaam fii du suñ kër, dañ fee tukki rek. Sëñ Tuubaa daa wax ne fii nu ne bitim réew la ko daa tudde. Mas naa wax ne xam ngeen luy bitim réew, nee na ñu ne ko, mu ne bitim réew de mooy fan jóge woon.
Waaw, boobu mag ñi sax dañoo wax ne daa am ko ko wax ne ko bitim réew mooy nga jóge sa réew mi dem ci meneen réew tukki fa di fa yaxantu wala yéen demee. Sëñ bi ne nuru na ko waaye du ko. Bitim réew dëgg-dëgg mooy fii nu nekk, mooy adduna, ndax réew ma mooy fan jóge, fan jóge fa sun borom. Waaw, inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Maanaam nun ca maa ruuxi doomu aadama yëpp xam ngeen ne yàgg nañ fi, suñu borom sàkkoon leen wax ak ñoom itam, alastu bi rabbikum, ñu tontu ko bala. Bi kenn ku ne nag bi nga waree ñëw fii ci kaw suuf, ñu dugal sa ruux ci sa jëmm ji nii, nga am loo fi war a taxawe diir su néew, nga war fee jóge delluwaat. Foofu nag murid bi nag loolu lay bàyyi xel, xam ne moom daa nekk cib tukki, daa nekk cib tukki. Ku nekk cib tukki nag day aaje loo am rek yóbbante ci réew ma. Waaye boo dee def loo am jëfandikoo ko fii, xewloo ko fii, bis boo delloo ci réew ma di nga am jafe-jafe. Moo tax mag ñi daa wax ne baat boobu nag xaw moom baat tubaab la am déet, waaye dama am mag kenn ci sama maam yi ma nekkaloon fii daa wax lu bari ne feret la laaj, nee na adduna ay alaxira, nee na feret la laaj. Feret ne mooy loo am yóbbante fële, mooy tax boo fa demee nga mën ko fa fekk. Fi ne tey bu fekkee li nga am lépp da ngaa nekk ci tukki, comme réew yooyu ngeen nekk nga xam ne da nga fa tukki si, nga wut fa kër, li nga am lépp nga def, nga di ko fa def, bis boo dellusee ci réew mi fi da nga am jafe-jafe, ndax doo am foo dëkk, xam nga, te lépp da lay raw. Loolu bari na tukkikat yu mu dal yoo xam ne dañoo topp rek tukki bi jamono yi ñu mën a liggéey am kattan nekk foofu, biñ dee nag ba seen kattan néew, tubaab yi moom boo demee ba mënatoo liggéey, xam nga moom dootuñu mënte jëflante yow. Boo dellusee fii nag maanaam ci zéro ngay nekk fi, doo am liggéey, doo jàpp ci dara, bu ko dee nekk ci jafe-jafe yoo xam ne te doo miin liggéey ñu fi def. Loolu nag bu fekkoon te yaa ngi doon yóbbante moom, saa yoo ñëwee rek boo ñëwee ci jàmm ngay ne, te da nga fekk fi xéewal yoo xam ne nga ci mën a sukkandiku lu des ak dund. Loolu nag lañu noonu la ñuy doxale nag ci àllaxira. Ba tax na li ngay def lépp na doon loo xam ne da nga ci yi am yéene, yéene ju sell. Yéene moom ci la murid yi rawee ñëpp, maanaam yéene noonu la sëñ Bachir wax. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na yoonu yéene ci la ne, te mooy lépp rek nga di ca teewlu yéene. Yéene nag mooy looy def rek da nga cay teewlu yéene ju rafet, ndax yéene mooy jox ak ruux jëf ji, mooy tax mu baax mbaa mu bon. Ne julli gi loo ci sonn sonn, bu fekkee yéene woo amuk julli, xam nga koor gi noonu, jaamu yàlla yépp noonu. Ba tax na yéene mooy soppi mbir mu dig jaamu yàlla wala mu wëlbati ko mu dem feneen. Kon loolu daal mooy ndénkaan li, mooy kenn ku ne gën a xam maanaam lii nu ne daal, di ko gën a gëstu, di ci gën a jaar, xam ne adduna amul solo te lu gàtt la, luy jeex la, te dund geenu jëm du jeex te moo ëpp solo yëpp. Mel na ne waxtu waa ngi waaj jeex, noo ngi jéglu ñëpp di siyaar ñëpp. Boo liggéey nag suñu xaarim kenn ku ne day wax laaju boppam, dégg nga, bu ko defee nu mën a dégg kàddu yi.
Incha Allah.
Incha allahu taala. Jërë ngeen jëf, jasaakumullahu xayran, jasaakumullahu xayran, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.